Khadija, ñu di la jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, di leen fàttali itam na xibaar yi mën ngeen ko taataane itam ci Zik FM 89.7 en direct. Dañu koy tàmbali ak mbirum Pape Alé Niang, taskatu xibaar boobee di itam njiitalug site info bi di Dakar Matin. Moom nag daal dinay am lu ñu duppee retour de parquet ginnaaw ba ñu ko defere ni ki tey ci suba ca parquet ba. Mu mel ni kon mi ngi ci ak garde à vue boobu ba léegi, depuis dimanche kon d'ailleurs ba nu ko jàppee ca commissariat central. Dañu ci teewlu Fatmata Diop ci ay leeral.
Ginnaaw garde à vue am, ñu daal di koy yóbbu ca kanamu procureur ni ki tey ji ca ngoon. Moom journaliste bi di Pape Alé Niang dina rek taxaluwaat. Administrateur bu site Dakar Matin bénéficié na ab retour de parquet bu ñu sukkandikoo ci kenn ci avocat am bi koy layool. Mu mel ni nag dina passé waat beneen guddeem ca commissariat central bu Dakar, di xaarandi rek gise waat ak procureur de la République mi yor bile dossier. Mu mel ni nag ci fàttali, Pape Alé Niang, li di sûreté urbaine mu ngi ko jàppoon dimanche 6 fan ci weeru novembre ci ndigalu rek procureur de la République. Moom la mu doon di rek reproché boobee taskatu xibaar moom moo di dafa bejji ay rapport interne yu gendarmerie ci mbirub Ousmane Sonko, Adji Sarr ci place publique bi. Taskatu xibaar bi nag, ginnaaw audition bu leader bu Pastef mi doyen des juges doon déglu, dafa def ab live daal di génnee ay détails ci rapport interne bu gendarmerie ci mbirub Sweet Beauté. Mu mel ni nag directeur bu site d'information bu Dakar Matin bi la ñu kaa toppee bokk na ci divulgation, maanaam jël ay documents militaires te amoo autorisation bu hiérarchie bi, te lekk mën naa indi ay gàllankoor ci défense nationale. Loolu la ñu koy toppee, teg ci itam lu ñuy woowee appel à la subvention, naka noonu recel ak itamit joxe ay documents administratifs yoo xamante ne nag dafa am secret, naka noonu itam ak fausse nouvelle.
Fatmata Diop, jërëjëf. Actualité judiciaire bi itam dañu yàddu ci juróom ci ay éléments garde rapproché bu Ousmane Sonko yu ñu inculpé, placé leen itam sous mandat de dépôt. Procureur bu tribunal grande instance bu Mbour moom moo fa jaar. Lañ leen di toppee bokk na ci ay dóor te ànd ak ay gaañ ci ay nit te ñu tay ko ci affrontement ñu nemmeeku ca ci kii fan yële ñu génn. Daañu leen jugé nag ci 15 ci 15 fan ci weeru novembre yi ñu ne. Alioune Badara Sonko, sunu correspondant ci Mbour, teewoon na ci wuyu ak xew-xew.
Ousmane Sonko yi nga xamante ne ñoom lañ tegoon loxo, ñoom nag tey ci talaata ji dinañ amal seen guddi gu njëkk ca maison d'arrêt et de correction bu Mbour. Seen avocat di maître Abdoulaye Tall di ñëwaat ci yi nga xamante ne moom la leen di yoon di toppee.
Ñoom ñëpp daanaka ñoo bokk liñ leen di toppee, muy maanaam dóor ba gaañ ay nit. Ñoom ñëpp nee nañ ñi ñu gaañ ñi ñetti nit indi nañ ay certificats médicaux. Beneen bi infraction bi ñu leen di toppee mooy violation de domicile, maanaam dugg ci kër jàmbur te tàgguwoo borom kër ga wala nga jaay ko doole. Ñetteelu infraction bi mooy destruction de biens appartenant à, maanaam yàq alalu jàmbur ci loo xam te ne da nga cee teg fitna. Ñeenteelu infraction bi mooy violence et voies de fait, maanaam bundu xataal nit ki teg ko fitna.
Moom nag mu jàpp ni donte ay client am sax weddi nañ ba mu set wecc yi nga xamante ne moom lañ teg seen loos, ba tax na muy ñëwaat ci bés bi nga xamante ne moom lañ leen di àtte.
Léegi procureur décidé na programme leen audience bi nga xam ni mooy talaata bii di ñëw, le 15 novembre, pour ñu àtte leen ci kanamu juge yi nga xam ni ñoo nekk fii ci tribunal de grande instance bu Mbour.
En tout cas bi la arrestation moo ngi tàbbee ci coow li nga xamante ne moo amoon ca dëkk bi ñuy wax ci kii ci commune bu Diass, gannaaw ba fa Ousmane Sonko njiital Pastef doon fa amal li nga xamante ne mooy nemmeeku tour.
Loolu moo di actualité judiciaire bi. Haj Mansour, ban commentaire ginnaaw mbirum Pape Alé Niang? Moom si boppam am wax nañ ne am nañu retour de parquet, am na retour de parquet ak juróom ci ay éléments garde rapproché Ousmane Sonko yi. Ñoom it placé nañu leen sous mandat de dépôt, 15 fan ci weeru novembre lañ leen di àtte.
Li taskatu xibaar yëpp di demandé ci Pape Alé Niang mooy ñu bàyyi ko, parce que foofu du palaasam, am nañu neneen nu ñu ko mën a fajee. Te it nag, pourquoi Pape Alé kese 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 moom dong? Moom question boobu moom la taskatu xibaar yi di laaj démb ba léegi. Alors démb def nañu benn rencontre, mais gis naa ni nooy na démb ak tey quoi. Nooy na, nooy na démb ak tey. Nañu taxaw ci xeex bi pour taskatu xibaar continuer am liberté am. Journaliste d'investigation mënoo fexe ba du am loo xam ne du ñëpp moom la ñu mën a am. Fan la ko jëlee? Yoon may na ko mu bañ koo wax. Est-ce que aaji na tey Pape Alé di dund lii muy dund? Question la boo xamante ni bii li ñuy demander toujours mooy nañ ko bàyyi mu dem. Même lu tënku ci affaire garde rapprochée yu Ousmane Sonko yi, Jot nañu ay xibaar ci ni am na itam ñu féete ci waa Pastef, ñu am ay gaañu gaañu, ñoom itam kalaame nañu ba am nañu ñu convoqué ci waa dëkk ba. Là gis naa ni am na équilibre bu ci am, parce que nag ay xeex mënta am, ay damm-damm am ci nit ci am ay gaañu gaañu te yoon du ci def liggéeyam. Donc man foofu gis naa ni yoon mu ngi dox topp yoonam normal. La ma doon wax ci début ba mooy li ko sabab, moom laa mosoon di dénoncer, te position boobu moo xam ne ci laa nekk ba léegi. Foog ñu bàyyi provocation sur le terrain. Nañu bàyyi kenn ku nekk, leader politique bu nekk, muy tourner fi ko neex, di doxantu fu ko neex, kenn du ko provoquer. Boo fekkee Ousmane Sonko fu muy defee rencontre am, nga ñëw di ko yuuxoog Adji Sarr, muccoo ca tooñ nga. Mais après yooyu yëpp tegoo nag, forme la, mais fond bi mooy xeexoo bi am ba kalaamante am ba deret ji tuur am. Yoon dina def liggéeyam te yaakaar nañu ni yoon dina def liggéeyam ca na mu jaatoo.
Mi ngi noonu, Haj Mansour, dañuy wax ci leneen, wàllu njàng mi, surtout éducation ak toogaay ñaxtu ñu nemmeeku ni ki tey ci suba soxal élève maître yu École nationale formation économie familiale ak sociale. Manifestation bi nag li ko sabab du lenn lu dul nemmeeku gi ñu nemmeeku ci yokkute frais d'inscription yi ak surtout retard paiement bourse yi. Loolee la ñu ne daal faw ñu andi ci ak joyant wala lu ko mooy daañu dàbbaliwaat seen toogaay ñaxtu boobee. Safetou Ba Ndiaye moo ñu fa teewaloon.
Morso yu xonk yi le ndongo yu École nationale bu yëngu ci wàllum formation économie familiale ak sociale mer loolu, fas yéene nag xeex yokkute biñ nemmeeku ci seen frais d'inscription yi. Mu di ndogal bu ñu jàpp ni rek xel mënu koo nangu te duñ ko nangu.
Inscription yi nga xam ne yokku nañ ko sans pour autant ñun ñu aviser ñu, ñu xool suñuy xalaat, ñu gëstu si ñun, xool ñun ñu xam lan moo xew, lan moo waral yokkute yooyu yëpp, mais ñun xamuñ ci dara. Te loolu noonu dañoo ne ñun duñ ko bàyyi mu jàll, parce que mënuñ nekk ay élèves maîtres ñi ñuy former am égalité yeneen écoles yi nga xam ne ñun ñoo bokk même ministère, ñooñu di fayeeku di inscrire 25 000 francs, ñun ñuy inscrire 43 500 daaw, ren ñu bëgg a yokk.
Yile étudiant di nakarlu itam yéexaay bi ñu nemmeeku rek ci seenu fayooru bourse.
Tant que ñu taxawal suñu bopp, taxawal suñu bopp si lan mooy li nga xam ne mooy problème école bi. Depuis daaw ba ren, problème yi fi nekk ñu koy négocier dafa bëri. Ren ñu ñëw am yenn problème yi nga xam ne yii moom dañoo ne ñett yii duñ ko bàyyi mu jàll.
Ñi bootu ci gouvernement scolaire bu NFEFS pare loolu, fas yéene rek wéyal seenu plan d'action, bañuñu si sax ba jëfandikoo bépp pexe boo xamante ne rek yoon may na leen ko ngir ñu xeexee ko.
Safetou Ba Ndiaye, dañuy des ci wàllu woowee sax ba léegi ak directrice su école wa. Nee na moom mënta gëm ay élèves yi nga xam ne dañoo tàbbi ci ak selanglu, maanaam grève, te boobu ba léegi ñëwaguñu def seen inscription ni mu waree. Loole itam mu ne faw ñu andi ci ak joyanti. May mun Kanté lay wuyoo, ñu teewlu ko.
Que dans l'histoire de l'école, kenn mësul gis ku inscrire wul dem grève. Xale yi inscrire wuñu, seen xaalis nekkul ci école bi. Dañu réussir concours bi en novembre, en septembre plutôt. Ñu jot la liste à la fin du mois de septembre. Au mois d'octobre ñu woo leen, woo seeni parents, ne leen nañ ñëw inscrire. Ñëw boobu, ils ont fait état des conditions yi ñuy vivre et en bon parent, en bon encadreur, ñu ne leen dem leen classe, dem leen classe. 2 jours après ñu ne dañuy grève. Donc loolu laa ne amul fenn. Lundi prochain bu soobee Yàlla.
Mi ngi noonu kon, Haj Mansour, mbir mi noonu la demee. Est-ce que ndongo yi tënkuñu ci annonce bi ñu dégg ne frais d'inscription yi ci l'école yi dafa war a wàññeeku?
Waaw, mais bu fekkente ne dégg nañ ko itam, waruñoo jël yenn dogal. Du ndongo mooy jëlal boppam dogal. Loo gis nag dafay am kilifteef. Gis nga pëccoxoo ak pagaay baaxul ci am réew. Bu fekkee démocratie permettre na saa bu nguur dëngalee nga jubbanti ko, recadré ko, day fekk yow mi koy jubbanti te di peuple bi nga jub. Dénoncé woon nañu ko bu demandé sanction bi école tëjee, xale yi duñ ko jubilé lu dul di toj, di damb, di yàq. Ñu baal leen, jéggal leen. Bi yoon gis nga li ñuy anticiper waat. Waaye man ku nekk na yem dox fi mu war a dox. Et ñuy dénoncé lu normal lul li dëng du nguur gi kese, ci peuple bi itam am na yoo xamante ni dafa laaj jubbanti. Yow da nga war a nekk màggetum nañ màng yoo nañ joode yoo. Yow ngay ut ay dogal di wane ñàkk teggin koo xamante kenn xamul lan lay ñëw luy yoonu ndongo ci dogal bu nguur annoncé. Ça pose problème. C'est-à-dire nag toujours dañuy wax ministre de l'éducation nationale, mais ñun ñëpp remarqué ni éducation dafa absenté dëggantaan ci suñu wàllu enseignement bi nga xam ne dafa laaj ñu am ay indi ay réformes yu bëree bëri, te ki koy indi noppeegul ndax maîtriser gul même système bi. Maa ngi lay wax ci ouverture ay livres yoo xam ne chaque année yi ñuy génne.
Maa ngi lay wax école boo xam ne benn école la, benn programme boo xam ne 10 corps enseignants yu bokku la ci nekk, kii contractuel, kii formation, kii stage, kii nangam, kii nangam, kii nangam, kii nangam, fi ñëpp nekk ay jàngalekat. C'est-à-dire boo maîtriser gul système, mënu ko maîtriser ñi ngay tàggat ci biir système bi, et c'est un problème.
Émile Mandouba, est-ce que mënees na koo nangu justement ni ko Mansour waxee, nga tàbbi ci aw grève ba noppi te fekk inscrire go ca l'école boobu, ni mu ko waxee moom directrice su l'école ba?
Loolu, Mohamed, xel mënu ko nangu. Su fekkee ni noonu la demee, xel mënu ko nangu. Mais man lii xaw a lëndëmal sama xel tuuti rek mooy Safiatou Ba Ndiaye mi ñu fa yemal, bi ñu fa yebal plutôt, moom elle parle d'une grève boo xam ni c'est le gouvernement scolaire moom moo ko organisé. Et le gouvernement scolaire, ce sont des élèves qui sont dûment inscrits. Ah, mënoo jël nit koo xamante ne ni dafa gagné concours, mu nekk gouvernement scolaire. Donc foofu il faut que ñu am fa lu ci leer, ndax est-ce que comme ni ko directrice bi waxee, ay élèves yoo xam ne dañoo def concours bi au mois de septembre, ñu ne leen kaa leen inscrire, ñoom ñoo organiser grève bi, ou bien dafa nekk c'est le gouvernement scolaire moo ko organisé? Parce que dans leur plateforme ñu ngi ciy wax terrain bi ñu defee sport, ñu ngi ciy wax retardement bourse. Koo xam ni da nga gagné concours doo am bourse. Donc foofu il faut que mu leer, ñu mën a xam ndax lii directrice bi wax, ñii soogee réussir concours bi la, ñoom ñoo ko organisé, ou réellement c'est le gouvernement scolaire.
Très bien. Ci jamono jooju, Evelyne, dañuy wax ci syndicat wu directeur école privée de santé yu nekk fii ci même réew du Sénégal. La ñuy ñaawlu mooy mauvaise organisation, maanaam organisation bu jaarul ci yoon soxal tàggatu jëm ci sage-femme yi ak surtout infirmiers yi. La ñuy reproché kilifa yi bokk na ci ay examen certification ak violation soxal disposition législative réglementaire yi. Ca noone syndicat bi la muy sàkku du leen lu dul ñu appliqué ci daar daar gi lu ñu duppee système LMD, ba noppit daal di effacé ci saa si l'examen bi nga xam ne moo soxal examen certification annulation résultat yi nga xam ne daal dinay génn. Dañuy teewlu ki nga xam ne moo àddu ci yor seen kaddu di Ababacar Gueye, mooy chargé des revendications bu SYDEPS.
Ñu doon 1641 candidats, ñu ne 62 ñu admissible. Donc ñi si des muy 785, ñu ne ñooñu ñoom bokkutuñu. Sage-femme yi ñoom ñu nekkoon 2268 candidates, loolu 40 moo si jàll. Loolu métti nañu fa métti yam daal. Diplôme d'état dañ ko waratul a wax Sénégal. Dëpp ñaareel bi, école clando yi fi nekk. Président de la République, événement Tivaouane yi, mu ne dañuy def audit bi école yi. Audit boobu lan moo ko téye ba léegi? Nañ ko def.
Mi ngi noonu, Hadj Mansour, école clando yeeg ak ñàkk tàggatu wu ñoŋ wu ñuy dénoncé, est-ce que nekkul moo di jeexitaluk li ñuy duppee léeg-léeg nga dem ci l'hôpital nag fekk fa sage-femme boo xam ne lu Yàlla xam ne?
Wala ñoo tam ñi nekk ci sage-femme yi faj.
Ak infirmier yi ci
tam ak infirmier yi, di tam école yi leen di tàggat. Parce que yooyu yëpp ay communication la yoo xamante ni bi ku nekk ba nga ko yëkkati am nga cible. Xëy na am na lu la arrangé wul ci secteur bi, mais de façon globale foofu du problème bi.
Fan mooy problème?
Problème bi mooy nguur gi war a saytu école yi. Nguur gi war a taxawal ay écoles yu ñuy tàggate. Mais boo tàggatoo ba noppi, nguur gi la war a mettre yow dans de très bonnes conditions pour nga liggéey. Gis nga ki tawat ñëw ci l'hôpital bi, Mohamed. Yenn saa yi ki koy gàttandu, même bu xam-xamam barewul, même bu xam-xamam limité sax, na mu koy gàttandoo dina ko permettre mu wàññi lu bëri ci tawatam. Mais ki lay gàttandu bu xëyee am problème mu transport, ki lay gàttandu bu xëyee am problème mu ndékki, ki lay gàttandu bu bàyyi ay situation këram yu mënta régler, te ñu joytu ko ci wàllu syndicat, joytu ko ci ay jàmbat, def nañu dialogue, négocier, amuñu sax interlocuteur. Yow nga foog ni tey ñi nekk ci niveau boobu, muy infirmier ak sage-femme, surtout pàcc gi féete ak ñi nekk ci collectivité locale yi, seen jàmbatu 3 weer yi ñu amul ku leen tontu, seen jàmbatu 3 weer yu mujj ci ay menaces. Ministre bi ni leen sax foofu, yéen ñi am, yéen ñi nekk ay contractuel, ku ma ci dégg ci grève bi, bu sa contrat jeexee kenn du ko renouveler. Ak li ñu am ci déficit ci ay fajkat, ngay menacer contractuel yi. Mais problème yooyu mënut a nekk ci nit kuy dalal ay patients, nga bëgg mu defal résultat. Problème de école de formation, gis nga fii. Dañuy tam école yi. Gis nga école yi, école boo gis mu taxaw fi ñu koy tam. Ña fay jàngale mooy ñuy jàngale ci école yu baax ya. Ñooy xamat ci école yu ndaw yi. Ñëpp am xam-xam ci école yi ñu génne. Problème bi mooy ci fa ñu koy jëfandikoo la ñu amul condition de travail yu leen permettre ñu mën a def résultat. Nguur gi mooy responsable bi.
Nguur gi responsable bi. Evelyne, syndicat bi li muy laaj leneen mooy ñu appliquer système LMD bi ci ñu am yàqin ci ne au moins daañu am tàggatu bu am solo.
Waaw, mais lépp loo gis, Mohamed, waxtaan la, du jaay doole.
Lan moo waral ba certification bi nga xam ne moom la ñu organiser pour sage-femme ak infirmier ñu waral ñu defar ko ci nii? Ñoom nee nañu ministère de la santé bi muy organiser concours bi respecté wul normes yi. Dina doon baax tamit ñu amoon ministère de la santé pour ñu mun ñoo wax lan mooy normes yi. Waaye tamit du ni 2000 sages-femmes ñoom ñoo présenté wu seen candidature ak je sais pas 1000 infirmier, que liñ ci jël lim bi néew na, que dañoo war a annuler lii di organisation bi, parce que nguur buy organiser concours dafa am budget bu mu lal. Lépp dafa lalu ci ay besoins, ñaata nit la ñu soxla, parce que formation boo gis xaalis la. Former benn nit du 500 francs. Nga former nit ba mu am diplôme, xaalis la. Ci fi nga koy recevoir, ñi koy jox xam-xam bi, jumtukaay yi nga xamante ne ni moom lay jëfandikoo pour mun a pratiquer xam-xam googu ak fa muy defee stage. Donc nguur gi day budgétiser naan lii la ñu am pour formation, pour lii. Dafa mel ni comme ay concours police wala concours leneen ak leneen. Di nga gis ay junni junni nit déposer seen candidature, finalement ñu jël 10 personnes la ñu doon. Ndax dañuy sukkandiku ci loolu ne concours ba baax na wala baaxul? Déedéet, nguur gi mooy xool ay besoin am, xool li mu budgétiser, lan la ko xaalis may pour mu mun a former. Ndax kooku boo ko former doo ko bàyyi mu dem si biti. Koo former jox ko diplôme, da nga ko war a embaucher. Donc loolu yëpp dafa nekk loo xamante ne c'est des prévisions yu nguur gi di def, nga xam ni baax na loolu waxtaan am. Pas tout le temps que dara bu amee ñu taxaw ñu revendiquer, fëgg dënn, du yoon nañu annuler. Nay am waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk nguur gi, ñi nga xam ne ñoom ñooy ministères yi, pour que ñoom itamit ñu mën a expliquer c'est quoi les véritables enjeux.
Mu doon lu am solo. Ñu wax ci leneen, Evelyne Mandjouba, muy génnuk ni ki tey ci suba Union démocratique des enseignants ak enseignantes yu Sénégal, ñu gën leen xam ci UDEN. Ñoom nag lu ñuy ñaawlu mooy processus ñu nemmeeku ci élection mandataire commission administrative paritaire yi nga xam ne dafa jëm ci élection représentativité syndicat d'enseignants yi. Ca noonu lañ doon amal ak jano booy taskatu xibaar yi. Lu ñuy ñaawlu leneen bokk na ci procédure bi nga xam ne moom la ñu établir ci ay texte mu leer nañ ci ay mbind, kenn respecté wu ko. Ca noonu itam syndicalistes yi ñu ngi ñaawlu délai bu tuuti sax bi ñu leen jox ngir ñu amal ci seen campagne. Ñu teewlu ci Tidiane Diallo, Madani Marega ñu fa teewaloon.
Élection professionnelle des CAP-CD neexul waa Union démocratique des enseignants du Sénégal.
Si jogante yii dafa am ay organisation yoo xam ne dañ see bokk. Ñu gis ne dafa am ay njiit yoo xam ne dañoo bokk si syndicat yooyu, te ñoom ñi ngi foofu bokk si ñiy dogal. Ñun ñu jàpp ne mënoo nekk arbitre ba pare nekk joueur du football, loolu mënut a nekk.
Délai élection yi guddul, mënuñu sax def campagne électorale. Loolu yëpp tamit ñu ngi koy dénoncer.
Lu bees dañ ko war a waajal. Moo tax ñoom bi ñuy def arrêté bi dañ koy yemale rek ci vote électronique bi, daal di jàpp ne comme vote électronique la, phase contentieuse bi mën na nekk 3 fan. Mais 3 fan ak 15 fan dafa wuute. Kon da ngay gis ne y a un déphasage bu am, woroo bu mag bu am ci diggante maanaam décret bi ak arrêté bi. Loolu aussi attiré nañ attention.
Le 21, 22, 23 et 24 novembre la ñuy amal élection yi. Résultat yi ñu ngi koy xaar à partir le 25.
Ma ngoog, Tidiane Diallo, jërëjëf. Ñu wax ci stratégie nationale, muy pexe bi ñu nësër ngir xeex lu jëm ci wàllu mbëkk mi, ñu gën ko xam ci immigration irrégulière. Daal nañ koy waxtaane nag ci nu mu gën a yaatoo ci ab lël ak acteurs yi soxal société civile ak organisation internationale yi. Mu doon ak initiative bu am solo tukkee ci comité ministériel wuy xeex wàll wi. Document final bi nag, wax nañu ne bu noppee daanu ko jébbal njiitu réew mi, moom président de la République, ngir mu mën koy valider. Ñu teewlu ci Abdoul Aziz Sow Dabakh ak Mamadou Ndoye ñoo ñu fa teewaloon.
Muy ay waxtaan ak sottante xalaat ci tëralin bi ñeel xeex lépp lu jëm ci tukki mu jaarul ci yoon. Mu di document bu tegu ci juróomi kenu.
Sensibiliser, def prévention ak naka la ñuy aaree suñuy frontière ba nga xamante ni du ku mu neex jóg dugg wala ku mu neex génn. Indi ay loi pénale. Bu weesoo loolu également, ñi nga xamante ni ñi ngi nekk bitim réew di migrer, il faut tamit ñu jàppaleen, mooy aide assistance consulaire. Ñi war a ñibbisi également, bu ñëwee ñu seet yan pexe la ñeen dugal wàllu koom-koom ak wàllu social pour ñu mën a gis seen yoon.
Bi lépp tëralin dinañu ko àndal ak plan d'action bu 3 at, 2023 jàpp 2026.
Am ay programme ak ay projet yoo xamante ni dinañ ko négocier ak suñu partenaires yi, ak état bi tam da ciy dugal wàllam. Projet ak programme yooyu mooy tax ñu xayma yan jéego lay Sénégal di dox ci programme boobu, negam ñi ngi dem ci kanam wala mi ngi dellu ginnaaw.
Bi lépp tëralin bu ñu ko jëmmalee dina tax ñu gën a mun a xeex bile mbir.
Ñu am benn jumtukaay boo xamante ni moom la ñu yaakaar mooy yoon bi ñu war a jaar pour xeex Wàññi bu baax loolu nga xamante ni mooy émigration clandestine.
Gannaaw waxtaan yi, document bi itam dinañu ko jébbal njiitu réew mi ngir mu valider ko.
Hadj Mansour, mu mel ni état ak i banqaasam ak yeneen ci ay partenaires am ñu ngi ci xeex bi. Laaj bi kay mooy ba xam daañu tàbbi ci ak saafara.
Daal ma jox.
Ñu jox Evelyne Mandiouba kon.
Waaw, kii Mohamed, lépp loo gis damay ñu waxaat ci li ma doon wax sànq: programmation, plan, immigration irrégulière, la première responsabilité incombe aux États. Ndax état bu ci nekk, yow yaa mën a teg ay conditions, ndax état du joxe liggéey, day teg ay conditions yoo xamante ne ni ci des conditions favorables à la création d'emploi. Loolu may war ba taux de chômage mu mën a yéeg wala mu mën a wàcc. Ndax bu dee yow ñii di chômer bëri nañu, bu ñu gestoo gauche, gestu droite, gis Hadj Mansour dem Italie ñëw, yoroon benn ndaamar su ndaw, ñëw andi benn 4x4 vitre teintée, wàcc andi ay dàll yoo xam ne foo tollu gis ko mu weex tàll. Xam nga commencé ñi ne woon jigéen ci koñ bi yëpp, ñoom ñëpp ci ginnaawam la ñuy dal. Dañuy naan kat man kat toog gi ma nekk fii di boyal ataaya, naa jéem a dem def ni Mansour. Te xamoon ndax xëy na Mansour ba muy dem ca yoon bu baax bala demee. Ndax émigration irrégulière bañuñu ko ba nga xam ne mooy bi bon, mooy bi ngay jaay sa bakkan ngir mu naan damay tekki. Ndax Mohamed, tekki jar na nga jaay sa bakkan? Ndax xaalis bi nga xam ne muy 400 000, 500 000 bi la say waajur jox, mais mat na taabalu mbedd. Na ma Yàlla baal, Pël Fuuta yi ñuy gis ñuy ñëw fii di bañ les petits métiers yi ñuy woowee petits métiers. Boo demee marché yi, ñoom ñooy porteur. Ñaata la ñuy gagné ci fin de journée bi? Benn nit ku ñu jàppal sa bagage, fayloo nañ ko 500, 300, nga dajale ñaata nit la ñuy porter. Ñu commencé ci benn table bu ndaw boo xam ne teg nañ ci banaana, teg nañ ci pomme, di ko jaay ci buntu këru jàmbur. Ñu dema dema dem ba am boutique. Lan la Lamine Gueye doon wax démb? Que association des boutiquiers détaillants yi nee nañu mesures yi Macky Sall jël arrangé wu leen. Boutiquiers détaillants yooyu, yàlla ma ci Yàlla baal, c'est pas pour stigmatiser, mais ñi leen yor ay Pël Fuuta lañ.
Lu ci ëpp duñu ay Sénégal.
Mais li ngay bañ fii Sénégal, nga naan xëy na payoor bi moo dul loolu. Boo demee Europe, moom ngay def, da ngay witti pomme wala nga promener xaj wala nga raxas ay ndab, te loolu moom ngay bañ fii. Booy yu bëri yi ngay gis ci suñu kër yi, ñun mi di jël ay boy, mais ñu ci ëpp bu ñu jógewul Guinée Conakry, jóge nañu Guinée Bissau. Ban Sénégalais nga gis mu nangu di daan dooleem? Bëriwul. Waxuma ne amul ñu koy def, mais bëriwul ñoo xam ne ñu ngi nangu di daan seen doole, ñu leen di jox 50 000, 50 000 boobu dem ba jur 100 000, 100 000 dem ba jur. Am na fi ay programme yoo xam ne ñu ngi financé ay nit yu soxla financement bu ndaw, 100 000 ba 150 000 ba 250 000. Mohamed, nit ku nekk da nga war a gëm sa bopp, gëm ni lii war naa ci mën a génn, te dem uti yoon pour génn si. Bu buntu yi na tëjoo, ñu xam ni loolu nag c'est la faute à l'État.
Mu doon am solo ñu wax.